Bismillahi rahmaani rahim. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi wa sala abada ala lazi bihi lana huda abada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokk taalibe yi, mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar te di leen màggal. Jiital ci nuyoo bi Serigne Djily Mbacke, di ko ñaanal lool mu yàgg fi te ànd ak wér, di ziar mbokk taalibe yi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di jiital si nuyoo beeg siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wér. Naka noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëm Fall, xalifa général kullu Baay Fall, na si borom dolli ay leeram ci barke Seexul Xadim. Di siyaar Sëriñ Jiili Mbàkke te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wér. Xanaa di nuyu sama mbokki taalibe yi xamante ne ñoom la bokkal plateau bi, di nuyu soxna Ami mi nga xamante ni moo dirige programme bi, di nuyu, di la siyaar baax, di siyaar jëwriñ Mbay, di siyaar soxna Asu, di siyaar soxna sëñ Moussa, ñu lay siyaar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir, suñ boroom bàyyi ko fi ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maamam mu mottali ko ak teeyu bakkanam. Noonu la ñuy sante mbokki taalibe yi, di sant waa Sindiidi, di leen sant bu baax a baax, tey beral nuyoo siyaar sëriñ bi, di rafetlu jotaay 17 safar bii nii, comme defoon nañ ko nëgëni daaw, kon dañuy gën a sant te xam ne soxna Ami rafetlu nañ sa boole gi ñu boolewaat ci plateau bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, comme bu ko defee rek sama mbokk taalibe yi nuyoo nañ, kenn ku ne wax na ni mu tudd ak ni mu sant. Bu ko defee ñu daal di woyle programme bi rek, daal di bàyyi suñu jëwriñ mi nga xam ne daanaka moo ñu gën a xam daara Sindiidi. Jëwriñ, ñu bëgg nga leeral ñu tuuti ci waa Kaolack, muy waa kër Sëñ Jili Mbàkke, ñu ñuy wàccee màggal gi, ndax gis nañ booba léegi yeneen ci yëngatu yi ne ci kii yi. Bëgg daal nga leeral ñu tuuti daal bërëb boobu ngeen jógee di Kaolack, nu ngeen di waajee màggal Sëñ Tuubaa gi.
Waaw soxna Ami, ñu ngi rafetluwaat bu baax ci laaj bi nga xamante ne laaj nga ñu ko. Mu mel ni ñu doon kenn rek ci mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoo faree fee ca Kaolack di daayira Sindiidi, di nekk ci njabootu Serigne Djily Mbacke. Comme ni ñu ko laajee rek ci màggal gi nga xamante ne moom moo ñu jëlee ba Kaolack indi ñu fii ci Touba, ak cant la, ndax daara joojo nga xamante ne mooy daara Serigne bi, daara la boo xamante ne ñu ëpp ci mbooloo ay tuut tànk lañ, ay gone lañ. Sëriñ bi fareel lañu fa ngir ñu leen di saytoog yi demee noonu. Mu doon daara joo xamante ne ñu ngi leen di profité di leen sant te di leen ñaanal ànd gi nga xamante ne ànd nañ ko ñëw fii ci Touba. Lépp lu ñu fi sàkku ci màggal gi, Yàlla ñu ko sëriñ bi defal. Waaye soxna Ami, doon na daara joo xamante ne dañ ci am mbégte bu baax, ndax tey ak sant lañ ci am ci ñëw gi ñu ñëw ci sëriñ bi, ndax suñ ñëwee ci sëriñ bi ñoom dañ ciy bég bu baax, sëriñ bi da ciy bég bu baax, ndax ay tuut tànk rek lañ ci àndal. Ñoom ñëpp kenn ku si nekk jaayante sa addiya bu takku, ñu dajale ko ñëw siyaaree ko sëriñ bi, ànd ak moom màggal gi. Te loolee moo ñu fi indi. Ñu ngi ñaan suñu borom mottali ko ba lépp lu ñu fi sàkku rek di ñaan suñu borom defal ñu ko. Amaana dinañ ci gën a leeral bu baax a baax ci waxtaan gën a yaatu rek. Waaye ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu mbooleem daayira Sindiidi, mbooleem ñu yekk ci commission yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo. Waaye ba tey jëwriñ duma doyal ci waxtaan sëñ Jili Mbàkke, parce que gis nañ li muy def Kaolack naan nga xam ne dajal na tout tant yu bari nga xam ne ñu ngi daan taxawaalu di dem fu ne, ay soirée, ay programme, lépp tey mu dagg ko. Xale boo ci gis wala soxna boo ci gis wala góor Yàlla boo ci gis mu ngi durus yor xasida yi, lépp daal lépp di sëriñ bi. Ñu bëgg nga leeral ñu tuuti sëñ Jili Mbàkke nu mu mel ci soxna yi, rawatina tout tànk yi nga xam ne chaque jour dama gis yenn saa yi mu leen di waxtaane na am na ci ñoom ñeewantal.
Waaw, loolu sëriñ bi maamam bu tedd ba la lay liggéeyal, te loolee la ko sëriñ bi taw féexal ba nattoo ko njabootam bi yëpp ay tuut tànk rek lañ, te muy góor ak muy jigéen. Waaye comme ni nga ko waxee rek, am na ci ñu bari ñoo xamante ne amaana ñu ngi woon ci leneen loo xamante ne donte ay tuut tànk lañ, Seen xel nekkutoon ci liggéeyal Serigne Touba.
Ndeysaan.
Waaye ci mbaaxu Serigne bi mu foog gone yëpp, maanaam amaana métti woon na lool, ndax suñu jëwriñ ñii sax nga xamante ne ñoom bokk ñoom jotaay bi, xam nañ ci lu yaatoo yaatu ci gone yi nga xamante ne tey bañ àndee ak moom di liggéeyal Serigne Touba, lu ne ak lu ne déggee na ko ngir ànd gi nga xamante ne mi ngi koy ànd ak gone yi. Waaye tey mu dem a dem ba nga xamante ne tey jii nii mbooleem ñi nga xamante ne ci gox googee mu nekk, mbooleem ñi fay gone te meluñ ni ñoom, daanaka dañ leen di xeeb, ndax ay gone yi tuut. Tey jii nii boo ñëwee ci bërëb bi nga xamante ne fi lañ màggalee, boo fi wàcc see da ngay defee ne ay borom milliards ñoo fi màggal si, wala da ngay defee ne kat ndax da sëriñ bi dafa am ay taalibe yoo xamante ne dañoo nekk bitim réew di ko yónnee addiya. Waaye déedéet, gone yooyu nga xamante ne ñoom la defar, ñooñu ñoo takk seen laxasaay di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñooñu ñoo jël seen addiya dajale ko tey jii nii ba màggal gi agsi fii nii nga xamante ne daanaka démb la woon sax. Suñu mbokk yi nga xamante ne ku mel ni jëwriñ Moussa xam na ci yaatoo yaatu yaatu yaatu, ndax moo njëkk sax si liggéey bi nga xamante ne ñun daanaka dafa yaatu sax ñu doog a teew. Waaye ba muy gën a métti, nga xamante ne ñoom ñoo nga fa woon, daanaka màggal xawoon doy waar lool, ñëw ci sëriñ bi xawoon doy waar lool ci ñoom. Waaye tey alhamdulilah ba sëriñ bi tey ji ñoom ñëpp kenn ku si nekk sa yitte leen la muy jàng xasida, jéem a tegu ci siraatal mustaxima, jéem a liggéeyal borom Touba. Te loolu kat moom sëriñ bi moo ko def si ñun, def ko ci gone yooyu noonu. Kon kooku de amuñu fayam. Ba tey jii nii kat mu tette ñu indi ñu fii ci màggal Touba ngir ñu waxtaanee ci li nga xamante ne mooy 18 safar.
Dëgg la.
Loolu dañ ciy sant bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, am na solo. Suñu jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax. Waaw, xanaa ñu bàyyi jëwriñ kaaw rek, ndax dañ lay gis bu baax ci yoon bi ngay doxal, ne ci bernde yi, ne ci lijjanti ay nag wala ay gileem, dañ leen di gis lu bari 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 daal ngeen fës ci yoon bi. Xanaa nga jëm ñoo leeral tuuti, buñ paree noppi daal di ma bàyyi sama mbokk soxna bi di Aysatu mu daal ñuy leeral pour joxe ay question ci 18 safar bi.
Waaw soxna Ami, dinañ la ci sawar a tontu, ndax bi ñuy waaj di màggal si fii nga xam ne mooy barab bii ñu koy defee muy Ndaamaatu, jàpp naa ci ay at yi ci ginnaaw mu ngi tolloo en 2009. 2009 biñ defee sunu programme mu màggal ba tëral ko, mu ngi toll woon ci 400 000.
Ndeysaan.
Te bi ñuy wàcc si fii 7500 lañ fi indi ak saaku ceeb.
Loolu yéeme na jëwriñ.
Waaw, 7500 lañ fi indi ak benn saaku ceeb.
Ndeysaan.
Kon tey buñ demee ba mu demee nii, ñu xam ne kon pas-pas mu ngi ci. Mooy waxi sëriñ bi, tayam gu nekk day gàcceel démbam. Moom moo tey jii ñaan gi moom moo nangu si ba mu demee nii mu war a demee.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax suñu jëwriñ boobu. Waaw soxna Aysatu, bu ko defee ñu daal lay bàyyee ñu daal dugg ci li nga xam ne moo sabab waxtaan muy 18 safar. Waaw, ndax xam naa ne jotaay bi xaw naa kii, jëwriñ a ngi nii, jëwriñ mi Birahim, bu ko defee rek nga daal di woyale.
Waaw soxna Ami, ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Ku ne xam ne ni màggal Tuuba bésu mbégte la, bésub cant la, bésub tawféex la ci bépp ka nga xamante ni jullit nga, rawatina ci mbokki taalibe bi nga xamante ni ay murit lañ di yëngu ci mbiru liggéeyal Serigne Touba. Te ku ne xam ne ne baatum cant dafa nekk loo nga xamante ni lu am solo la ci lislaam. Te Serigne Touba ñëpp xam nañ ne xaarul ba am ndam doog di cant.
Dëgg la.
Cantam gi dakaa def maanaam lu jiitu sax muy dem ci géej gi. Ñu xam ne maanaam cant gi tawféex la daal, màggal gi maanaam boo ci wax sax da ngay ànd ak mbégte goo xamante ni doo mën a sax xam nan nga koy waxee, waaye.
Maanaam ba suba du jege.
Wallaahi wér na. Maanaam mbégte gi ñu ci àndal moo waral sax kàddu yi day xaw a doy waar. Waaye dañuy laaj jëwriñ rek li nga xamante ni moo sabab màggal gi. Ndax màggal gi maanaam dafa am li nga xamante ni moo ko téye. Li maanaam yoonu murit fu mu jógee ba agsi fii nii newul loo xamante ni lu xëy rek sotti la. Dafa am fu ñu jaar, am li nga xamante ni murit yi teg nañ ko.
Dëgg la.
Te mu nga xamante ni ay jëf yu concret la yoo xam ne mun nañ cee teg suñu loxo ni lii murit yee ko ci def. Waaye balaa ñu ñëw ci loolu, damaa bëggoon nga leeral ma li sabab màggal gi, li tax ñu naan màggal Tuubaa.
Jërëjëf soxna Astou ak soxna Ami. Waaw, ñuy rafetlu question bi, am na solo lool, ndax màggal gi moom yàlla na murit bu nekk nga war a xam lan mooy sabab bi. Waaye ñu xam ne suñu yaakaar ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom laata mi woote màggal gi, ku ne xam na ne moom ci askan mu bokk jàng ak jàngale rek ci lañ mës a nekk. Kon nga xam ne diirum ba fi waajuram bu góor bi nekkee mi Momar Anta Saly, nga xam ne ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moom daa nekkoon ci daara ji di jàng, Ba mujj gi sax mu féetewoo daara ji di jàngal ndongo yi. Nga xam ne ndongo yi dem nañ ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool di leen jàngal moo leen gënal sax Maam Mor Anta Sali di leen jàngal, ndax fasaa bi ko Yàlla mayoon ci mën a jàngale. Waaye ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool diirum ba mu nekkee ci loolu daa sax ci jàng ak jàngale, ba nga xam ne waajuram bu góor bi jóge na fi mi Maam Mor Anta Sali. Nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ab diir la jàngale, daal ne jàng de baax na lool, doon doomu soxna di jàng ba lépp nekk ci téere yi nga mën koo xam, loolu baax na, am na solo lool, waaye am na lu ko gën a kawe. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne nga fexe ba waa law, waa ahlu law, waa nga fexe ba ñi xamante ñooy gaay Yàlla yi ci ñuy bind nga koy dégg, ngay dégg aliwu loolu de lu ko gën a, nga fexe ba di ko mën a dégg, loolu moo gën fuuf. Waaye ba muy wax loolu, daanaka ñëpp ñoo xamante ne ñoo nekkoon ci daara ji xamuñu woon loolu li xamante ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul leen wax. Ba muy wax loolu nag, di ko junj, di ko junj ba bis jot mu ne képp koo xamante ne jàng ak jàngale moo la fi indi woon, dama bëgg nga xool ku la mën a jàngal nga dem fa mu jàngal la. Waaye kii xamante ni li ñu bëgg moom nga bëgg, dañoo bëgg nga des fi, su ko defee ñu soobu yoon bi xamante ni mooy yoonu tarbiya. Nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba ci loolu la nekkoon. Ba mu ci nee nañ jour boobu noonu ñu jaayante bariwul. Nee nañ jour boobu Sëñ Adama Gueye moo njëkk a jaayante. Ba mu jaayantee am na yeneen ñaari mag ñu ci topp ñoo jaayante. Nga xam ne jour boobu nee na ñetti nit ñoo jaayante. Lu ëpp ci daara ji ñu bari daal di buub seeni bagage daal di dem. Nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba mu nekkee ci loolu, nekk ci ab diir, nga xam ne am na lu ko suñ borom sédd mi yoonu géej, nga xam ne doon ne nit koo xamante ni war naa xettali ñi xamante ni ñooy safara, ñi xamante ne safara moo leen ñeel. Nga xam ne moom loolu moo nekkoon mission bi, mooy ndax dafa waxoon ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu, mooy dafa waxoon ne moom moo doon koo xamante ni mooy yeesal sunna Muhammad. Kon nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mujaddid la. Waaw, mujaddid mooy ñoo xamante ni ginnaaw Yonent bi la ñuy ñëw. Cheikh Ahmadou Bamba dafa bokk ci mujaddid yooyu. Nga xam ne ba mu nekkee ci loolu nag, terewul moom am na lu ko taxoon a jóg, mooy dafa bëggoon fu saaba yi nekkoon mu nekk fa, loolu la bëggoon. Nga xam ne saa su ne Cheikh Ahmadou Bamba day wéetal Yàlla, di ko liggéeyal sax si. Ba mu ci nekkee ab diir ba xamante ni bis jot na, Yonent bi feeñu ko. Ba mu ko feeñoo, dan na ko: "Yow de jàmbaar nga lool te sama waay nga. Wax dëgg fa Yàlla, am na grade boo xamante ni bëggoon nga ko, te grade boobu des na 3 weer moo la dese pour nga mën a am grade boobu. Waaye sa jàmbaar, sa pëseef tax na grade boobu kat may nañ la ko." Ba nga xamee ne Yonent bi defal na ko loolu, Cheikh Ahmadou Bamba na ko: "Waaw, loolu de baax na lool, waaye dama bëgg leneen." Mu ne ko: "Loo bëgg?" Mu ne ko: "Dama bëgg bokk ci waa ahlu badar, dama bëgg bokk ci saaba yi." Ba nga ko waxee, Yonent bi daal di koy xamal na ko loolu de faat na, ndax pour nga mën a bokk ci saaba yi, lenn dong moo la ko doon mën a may, mooy nga jixaat, tuur deret, te ku ne xam ne ne jixaat moom far na, amatul. Ah, Cheikh Ahmadou Bamba daal di koy xamal ne ko: "Ah, man de loolu laa bëgg." Ba nga ko waxee loolu, mu ne ko: "Xanaa ma laajal la ko suñ borom." Bëgg ko Yonent bi laajalee suñ borom, suñ borom xamal ko ko ne ko: "Loolu de mënuñ la ko may, waaye lii nga bëgg de lu diis la, ndax daa am ay sart yoo xamante ni ñoom lañ lay teg." Yonent bi ba mu ñëwee wax ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, Sëñ Tuubaa daal koy xamal na ko: "Man de sama ruugi de dama ko sàkku ba mën a xam ne natt yi lu mu àttan ak lu mu àttanul, loolu moom xaw ma ko, ndax ruugi sàkku ma ko. Waaye suñ borom de su ma garantelee sama ruugi, sama jom at sama kàttan, natt yi lu mu diis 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 àttan naa ko." Nga xam ne koroog la Cheikh Ahmadou Bamba daa di teenu fab yeneen ba, comme ni ko Sëñ Musaa ko waxee, ndax nee na fekkoon ne lislaam di jooy yëqit ba jinn gàddaay ci soowu jant fépp mel na lambaay. Cheikh Bamba daa di ñaan ci barke jiili ne Yàlla maay safi lu kulli jiili, maay ramm Xaadimu rasuuli fii soodaani. Kon nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni ko Sëñ Musaa ko waxee ba nu woy bi jeexee, nga xam ne koroog le seytaane xam ne am na ku taxaw pour bale taq-taq yi fi nekkoon, am na ku pare pour xettali mbindeef yi Ba duñu dem safara. Comme nu mu ko waxee, daan ne damay ràmm ji ahlu baari, daan ne ëllëg may ràmm ahlu baari, moo tax damay ràmm ji ahlu baari. Comme nu mu ko waxee ba nu woy ba jeexee, nga xam ne koroog la Cheikh Bamba daal di téenu fab yanam ba witali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ràmm jamono yenente ba Tuubaa li man ba la xam moo di yan ba. Koroog nga xam ne ba mu jëlee yan ba mi bis bi xamante ne mooy 18 safar, tombé woon gaawu di 28 fan, nga xam ne koroog ba mu yónnee maam Cerno Birahim ba mu Ndar dem Ndar ba ñëw, laata moo dellu si la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daa di jot ndigalu wuy suñ borom. Nga xam ne jour boobu noonu moom la ñuy màggal muy 18 safar. Nga xam ne laataa maam Cerno di dellu si fekk na sëriñ bi waajal boppam ba noppi. Nga xam ne koroog maam Cerno ba mu dikkee, sëriñ bi da koo kar ci bunt bi, daa di koy xamal na ko jot naa ndigalu dem, daa di koy dénk sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou la ko dénk. Waa koroog la Cheikh Bamba daa di génn Mbàkke Baari, waaw, fas yéene dem wuy ji nasaraan. Kon nga xam ne bis boobu mooy bisu 18 safar daal ci gàttal daal, soxna Ami. Waaw, mooy bis bi xamante ni daal moo ñu teree dem safara ñun. Nga xam ne ñun murit lépp luñ mën a am ci àdduna, bis boobu moo ñu ko may. Kon nag war nañoo sant si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu baax a baax a baax, ndax su nekkutoon moom kat làmbaay dina ñaaw. Jërëjëf soxna.